Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum sunu mbokk téléspectateur Kifne TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balaq, di leen balaq, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, sutura ak tawféex fépp fu ngeen nekk si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa tey mbokk yi, ki ma toogal nii xam ne ngeen ko bu baax, Oustaz Omar Cissé la. Moom la ñuy dalal saa su ne bu Sénégal amee yenn problème yu ndaw yi nga xamante ne si dafa laaj alxuraan ak hadis indi ci leeral, moom la ñuy dalal pour mu expliquer ñu, leeralal ñu bu baax a baax a baax. Tey mbokk yi, tey ku nekk gis na li am ci Sénégal, ci àdduna bi yëpp, muy ñu ngi naan rey yi daa bari. Waaw, fépp, Guinée Conakry, Guinée Bissau, sous région bi yëpp, gaa yi benn problème bi la ñu am, rey yi dafa bari, ñaawteef yi daa bari. Temps yi gis ngeen lu yàggul dara li xewoon ci dëkk naar yi, ñëpp ñi ñu yaakaare ni ñoom ñooy sa yor diine, naar yi ñi yaakaare ñoom ñoo am ay may, yonent yi wàcc fa, ñoom ñooy def jëf yu ñaaw yi jamono ji. Mu nekk lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko. Tey nag dama ji Sénégal bu problème yi amee, kenn du si dégg dara ni yonent bi waxoon na ko, kenn du ko wax, te lépp la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax. Nit nag damaa yaakaar ni bu dee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimul anbiyaa yi, ginnaam yonent dootul am, laa nabiya baax. Kon yaakaar naa ni wax na ci mbir mi. Moo tax tey ñu dalal sunu papa, sunu oustaz, mu indi ñu ci ay leeral. Avant ñoo dugg ci thème bi nag, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Bu nuyoo ba pare, incha allahu rabbi, ñoo ngi waajal li nga xamante ne si mooy grande invitation. Mu nekkoon màggal boo xamante ne si Mouhamadou Moustapha Ngom daan na ko def fii ci këram, mu teraanga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan si invité ay nit, teral leen, jox leen ay ñaan, ñaanal leen, tàggatoo ak ñoom ba beneen année. Noonu la ko daan defee. Tey nag incha allahu rabbi dinañ ci waxtaanal, indi ñu ci ay leeral. Kon mbokk yi, ñu bàyyi suñu pap Oustaz Omar Cissé mu nuyoo ak yéen. Bisimilah pap.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suma salaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi kiram. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonentam, di sawarit ci wax ci loolu, ndax liggéeyal yonent bi lay doon. Liggéeyal yonent bi nag, jamono bu ne am na ku ko jiitu, moo tax war nañu mën a waxtaan ci loolu. Ngi nuyu ñëpp nag, di am yéene ñu dégg ko, dégg buy jariñ nit ci boppam, ndax nit Yàllaa ko moom. Kon jariñ ci boppam, maanaam njariñal kenn nit da cay génn, njariñal nit la digganteem ak boroomam. Mu laaj lu leerit loo xam day tegu ci dëgg. Ci loolu daal, incha allah, nañ ci tontu bu soobee Yàlla.
Incha allah. Waaw papa, tey ñoo ngi waa Xayraat, ñëpp xam nañu ñoo ngi waajal li nga xamante ne si mooy grande invitation. Grande invitation, ku dégg tur bi xam ne lu rëy la. Grande invitation muy ci tubaab mu ne yëgale woote bu mag ba. Loolu lay firi daa mel ni. Kon tey bëgg nañ nga expliquer ñu lan moo waral woote boobu noonu.
Waaw, ginnaaw biñ ci sant Yàlla mi ñu ci boole. Grande invitation, ndax ku mag a mag boo koy jagleel, tur wi war na rëy. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon yonent arab, nekk yonent ajam, moo ko moom. Waaye jaare ci koo xam ne nag, maanaam jëlewul xam-xam ci njàng, jëloo ko ci xalaat, jëloo ko ci njàng, jëloo ko ci xalaat, daf ko jële ci na melal Yàlla, mayu Yàlla. Ndax jàngul ci kenn ku ñu ne kii daal ci daaraam la noonu mbaa kee ko doon xamal. Nekkul ak kenn it ñu naan kooku jibar la woon bu xam mbiru wàllu jinne mu ànd ak moom. War nañu it balaa lii la am luy alxuraan dooleem ak ban cër la nit war a jox alxuraan. Ba Yàlla dogal ci loolu mu am benn bés mu ne dafa am ndigal ci yonent pour màggal ko, maanaam jagleel ko bés bu mag.
Bés boobu mu commencé ko ci këram. Bi mu ko jëkk a def, génnul kër gi, ci biir kër gi la ko defe. Ba mu dellu see, mu génn ko ci biti, tudde ko grand invitation, mooy woote bu mag, waaye jëm si ku mag. Ku mag ki nag Yàlla magal ko te kenn du ko mag, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bon, boo koy jagleel, danga koy jagleel lu mag. Bi mu ko génnee, yaatal ko lool, woo ci ñëpp it, ndax yonente be yonente ñëpp, te bi yonente dootul am gannaaw yi mit, ndax Yàlla ko waxal boppam, moo ko yónni, wàcce alxuraan ca alxuraan ja, mu ne: maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiin wa kaana laa bi kulli shay'in alim. Kon Yàllaa ko yónni ca alxuraan ba mu wàcc ci moom, sa la xam lee ne ab yonente dootul am gannaaw Seydina Muhammad. Kon fi ñu xamee ne dara nga, mooy yow nga yëg yonent bi. Ndax loo mën a wane nag te yëglewuloo yonent bi, ginnaaw ba nga ko yëgee, yëglewuloo ko, toogaloo ko ci diggante Yàlla nee na, yonente nee na, loo mën a am nañ ko bàyyi ak yow. Moom nag ci loolu la nekk ba xëy am ndigal ci yonent bi pour jotale bés boobu, génn ko ci biti di ca wax nag lépp lu Yàlla wax ak lépp lu yonent wax, ndax loolu mooy ngay liggéeyal yonent, loolu xaadim. Xaadim rasool day liggéeyal yonent, ndax comme yonent dootu am, te islam bi Yàlla nee na tëj na ko, matale na xewal ci lislaam bi, dootul amati diine beneen gannaaw lislaam. Inna diini indallaahi islaam, diine ci Yàlla islaam. Islaam boobu nag kon ku ñëwit da koy yeesal. Yeesal boobu nag dafa sabab mu wooteel yonent bi, jagleel ko bés bi, woo ci doomu aadama yi, teral leen, waaye nag dégtal leen kàddu Yàlla ak kàddu yonent bi. Loolu mooy invitation. Su ko defee mu teral nit ñi ni ko yonente doon defe, ndaxte gan boo dee gëm nga Yàlla, gëm nga yomal xam laaxara, gëm nga laaxara, yonente nee na nga ko teral. Bu ñu woowee nit nag ñuy gane yonent bi, day laaj teraanga, moo indi teraanga yooyu mu doon def. Waaye bu noppee ba mu taxaw, la muy jotale nit ñi nag mooy kàddu Yàlla di alxuraan, kàddu yonent bi di hadiis. Si loolu la masa ne ba at yi mu ko def, ba gannaawam nag njaboot gi continuer kóllëre boobu mu amoon ak yonent bi. Ndax Mamadul Mahdi, li tax invitation am na maxna bu mag, mooy boo demee ci hadiis, dañ naan mu ngi génne, mu ngay feeñee ci dëkk ba ñuy wax xariyatu karimatu. Xariyatul karim nag mooy dëkkub teraanga. Ma dégg sax ñu koy wax fii ci Sénégal, Pays de la Teranga.
pays de la Teranga.
Boobu hadiis yonent bi la, nee na foofa fa la Mahdi yi di feeñee. Bon, moom bu defee, bu génnee ci dëkk bi ñu naan pays de la Teranga, muy dëkkub teraanga, mu yëg ci fa teraanga bu mag, jagleel ko ki waral ñëpp. Yaakaar na invitation bi am na taxawaay. Dëkku teraanga la Mahdi yu feeñ, yonente moo ko wax. Mu feeñe ci dëkku teraanga ba, jagleel fa teraanga bu mag ki waral Mahdi muy yonent bi. Ndax Mahdi yu mu jaddit yee jiitu di ñëw. Mu jaddit yooyu mooy ñi nga xam ne daana wax moom sallallahu alayhi wasallam ne 100 at bu ne am na ku Yàlla yeesale lim ma yónni. Mu jaddit yooyu nag, bu fekkee ne dafay ne dañuy yeesalal yonent bi, ñu door a xam ne mooma. Te yeesalal yonent manul génn ci alxuraan bi ak addis bi, ndax islam bi duutul yokk du wàññi. Comme du yokk du wàññi, ndax sariya dafa indi sax ci atteem, boo yokkee lislaam bi, yokk alxuraan nii, yokk bi rey la, wàññi bi rey la. Lu tax? Mooy Yàlla moo ko tëj, fermé na téere yi ci téere ci alxuraan, fermé na yonente yi yëpp ci Seydina Muhammad, fermé na diine yëpp ci lislaam. Kon Yàlla moo tëj. Li muy def ginnaaw loolu nag mooy yebal ku yeesal, koo xam ne day yeesal loolu.
Ndax Yàlla benn Yàlla la te dañ ko war a gëm, wóolu ko. Su xasee tëj, jaam warul tijji, moo tëj lislaam bi, tëj na. Bon, jaam bi ñëw, lu mu mën a def ci liggéeyal yonent, da ci am ay melokaan yu bari ci liggéeyal yonent. Ndax boo wootee bés bu mag, sa bés ba ñu xam ne Yàlla nee na, yonent nee na, lañ fay dégg. Boo nee xaadim nga ak boo ko waxul yëpp, ku am xel xam ne xaadim nga, ndax yonent ngay liggéeyal. Kon loolu dafa bokk ci max naa wooteem bi ci Tëngéej. Wooteelul kenn, yonent bi la wooteel ci bi isnilaahu lazi laa ilaha illa huwa xayru xayoom, ci ndigalal Yàlla mi nga xam ne nag dara du am lul bi isni yi, si ndigalam la léppay amee. Kon Yàlla miy dogal di def lépp lu ko soob, dafa dogal loolu jaar ci moom. Waaye ku ne xam na ne ku la woo ku ne, te bi mu la woowee jëmaw la ci yonent bi, bokkul ci xaadim yonent bi. Ndax képp ku la woo nga uyu ko, na fexe yóbbu la ci yonent bi. Mu taag la nag ci digg ki yónni woon yonent bi, ay kàddoom di Alxuraan. Ki ñu yónni woon di yonent, nga saxal comme mooy nekk ba faw, kaneen du ne. Kon waxam moo war di feeñ bés bu ne. Loolu mooy max na invitation, loolu la ci jublu moom borom. Loolu it lañ si xamal ñun, ci loolu lañ ne.
Macha Allah, macha Allah. Kon ñu ngi koy yëgal ñëpp. Waaw, yéen ñi seetaan ñëpp, képp ki nga xamante ne si am na jot rek, dimanche le 12 juin bi incha Allah, fii ci Tëngéej, Colobane Guy Murit, ñoo ngi yëgal ñëpp grande invitation bi. Kon mbokk yi, grande invitation bi loolu moo nekkoon maanaay papa. Macha Allah, li nga wax sànq sa biir wax, comme Alxuraan Yàlla moo ko bind, moo ko jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xamal ni yéen ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tëj yonente yi. Kon ginnaam yonente dootul am. Kon tey lii xew nii, muy ñu ibbee ko sànq, muy ray yu bari yi, ñaawteef yu bari yi. Kon du ñàkk ni doomi Abdallah ji, ki nga xamante ni mooy xaatimul anbiya yi, kon am na lu mu ci wax. Kon tey loolu lañ bëgg nga faram fàcceel ko ñi nga xamante ne si ñoo ngi seetaan. Parce que man yaakaar naa ne Sénégal gii comprendre ñu, parce que Alxuraan nu mu yaatoo, yow problème yi am, déggoo kenn ku ne la Yàlla nee na ci lii, wala kenn ku la ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci lii. Mu nekk loo xamante ni si nag loolu gën a réeral nit ñi. Ñoo ngi naan rey yi daa bëri rek, rey yi daa bëri, mais am na lu war a rey yi, am na lu fi jëlee rey yi aussi. Kon bëgg nañ tamit tey loolu moo gën a nekk mbiru émission bi sax. Daa bëgg nañ tey nit ñi seetaan ñëpp xam ni lii moo war a rey yu bari yi ak lii moo fi jëlee rey yi. Kon papa, kàddu gaangoo.
Waaw, dafa doon loo xamee ne ku Yàlla boole ci yonente rek war nga ci am loo xam. Waaye ndax ñi Yàlla boole ci yonente fan leen ay mujjadi duuna yi, ñi ñëw di yeesalal yonente ji, dañuy war a xam yonente bi, xam li mu leen jox, mën a xam ni ñuy dimbalee xeet bi. Dimbali nit mooy Yàlla mi ko binde nee na, ki tax Yàlla bind ko delluwaat jël kooku yónni ko ci moom nee na, muy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Loolu ndimbaleel xeet bi la, te Yàlla moo ko defe noonu. Ki ka xamul nag, maanaam mën na yëkki dara sax du ko mën a jotale nit ñi jariñu ci, parce que du xam maanaa ba. Waaye li nga wax mooy yonente leen rëccu ko, jamono du doxa doxa dox ba romb Rasulullah, mënul nekk. Mooy saadixun, mooy masduxun, mooy musaddaxun. Ku ñu dëggal la, ku dëggu la, kuy dëggal la. Yàlla dogal na ko ci moom, te toujours boo ñëwee fekk ci moom. Jamono comme mooy yonent bi mujje, benn yonent dootul am. Bon, fa mu demee, fa mu ñëwee wax ne Yàllaa ma yónni, ba fa mu ñibbee, ba fi ñu toog, Yàlla day def lu fi xew dana ci wax xam-xamam pour wane ne mooy ki mujj ci yonente yi. Bu dee nag dañu dem ba jamono am junniy at ak nangam gannaaw yónnentaam, moom ci boppam waxul lii xew ci sunu jamono. Dafa mel ni bu ñu la nee na moo mujj ci yonente yi, dina am werante. Mais li tax moo mujj ci yonente yi amul werante mooy fii ñu toog li fi xew yonente bi waxoon na ko. Ndax dafa wax ñaari saa di lu mat a xam, saa atu suxra ak saa atul kubra, ñaar yëpp yonent bi wax na ko. Ndax daf ne wa min alaamaati saati suxra kasratul xatli wa suhurul fitnati. Day bokk ci màndargay saabu ndaw ba. Saa bu ndaw mooy yowmal xiyaam bu ndaw. Mu ne rey bu bari, rey bu bari ak fitna boo xam ne Day nekk mondial, muy crise mondial. Mu ne loolu màndargay saabu ndaw bi la. Saabu ndaw boobu lan la? Comme yonentaa wax, da nga war a jeex li mu wax, ndax du waxantu. Talul loolu ndawal Yàlla la, lu wér lay wax. Kon bu nee wa min alaamaati saati suxraa, dafa bokk ci màndargay saabu ndaw ba. Te saabu ndaw bu amee bu mag am na. Saabu ndaw boobu ban la? Mu ne day bokk ca màndarga ya rey bu bari ba ak suxuru fitna, muy crise mondiale. Bon, saa boobu ban la? Xam nga ñu bari bu ñu nee saa rek ñu yóbbu yomal xiyaam bu mag ba toog. Saa day am fii ci àddina. Ndax ñi dul sax ñi jàng, man li ma jaaxal ci jàngat yi mooy ñu jàngul, jinne di leen wan. Ñoom laa déggoon ñu ne saa bi day ñëw ci kaw mayaa yi Amérique. Lu ñu wax, dañ ne woon 2012 21 décembre, ah, nee nañu 2012 21 décembre àddina bi day tukki. Bi ñu ko waxee dëppoowul ak li Yàlla wax, dëppoowul ak yonent bi wax. Ñi xam-xam ne du ne, ndax Yàlla dafa ne baxtatan lay ne. Saa bu ci man di doon, bu ndaw beeg bu mag ba yëpp, mbetteel lay ne. Comme mbetteel lay ne, te ñoom dañu ko wax wax dat. Kon ñi xam-xam nañ ne manul ne, moo tax mu romb dara xewul. Saa boobu yonent bee ko wax dafay am. Ndax yonent bi moo ne yaati ala naasi leyla taadda salaasata laayal, ay miqdaaru salaasata laayal. Dina am génn guddi goo xam ne diiru ñetti guddi lay doon, jant bi du génn. Su boobaa yow ma taati sama ubbi duxaanin, ñu ne ba Yàllay indi keroog asamaan ba am na lu cay jóge luy ñëw, lu ñuy wax duxaan. Comme saxaar la, mais du saxaar, niir la. Niir ba boo demee ci Baqara dana la gën a leer, ndax xël yansuruna ila an yaatiyahumullah bi sulalin minal xamaami. Kon niir booba muy tudd moo ne ci yow ma taati sama bi duxaanin. Duxaan booba sew na ba mel nii saxaar, mais niir la bu sew. Kon alxuraan ko firi. Loolay ñëw guddi, mu am ñetti guddi jant bi du génn. Te yonente ne bu jant ba génnee mu ngay génne saw, dox léegi jëm penku, lépp moo ko wax. Bu la nee màndargay saabu ndaw ba bokk na ca rey bu bari ba ak crise mondiale, war nga jéem a gëstu si sa xam-xam loo jariñ nit ñi. Ndax yonente waxul benn wax rek ba, dafa wax loo xam ne boole ko, boo ko boolee xam lan la. Ndax saabu ndaw boobu mooy jàpp jant bi ñetti guddi, àddina bi daal di dem tukki. Moo tax mag ñi naan bu àddina tukkee, ndax tukki mooy lu war a dem dellu si. Tukkee jeex bokkul, tukki kay ku ko def di nga ñibbiwaat. Kon bu mag ñi naan àddina tukki, xam nañ li ñu wax mooy ñetti guddi yooyu yonent bi wax. Te boo demee ci lan am nga jàng ko, jàng saraaba, di nga gis ni ko yonent bi waxee. Su boobaa nga xam ne lii yonent bi bii dul wax lu dul dëgg, moo ma ko wax, te mooy sama yonent. Ndegam musulman laa. Jullit yonent la war a wóolu, jullit yonent la war a gëstu waxam, jullit yonent la war a taxaw, ndax kenn du ko jiitu. Moom doomi Abdoulaye moo xës jiitu, Yàllaa ko jiital, kenn du ko jiitu. Bon, boo dee jullit nga ak daraja boo mën a am, maqaama boo mën a am, war nga mën a indi Rasulullah sa kanam, xam ne mooy sa imaam. Ngay wax ci li mu wax, parce que lii moo ko wax. Lu tax ñi jàng mel ni jànguñu ko? Saa suxraa bi, rey bu bari bi, màndargaam la. Su amee su xóoru fitna muy crise mondiale ba, moo leen di wan ne léegi imaamul Mahdi taxaw. Mais balaa taxaw dañuy jàpp jant bi. Jàpp jant bi mooy déclaré ñëw Mahdi yu. Jàpp jant bi ci Mahdi la bokk, signe la buy wan àddina gépp na am na luy xew. Moo tax mu am ñetti fan du génn. Bu amee ba nuppi si la imaam Mahdi yu door a feeñ. Wan Mahdi yu manul ne te jàpp ñu jant, ndax siiñam la. Te yonente bee ko wax, mënoo ko see génne. Ndax wax ci Mahdi yu nag yombul, parce que dafa am lu mu àndal, te boo andiwul li mu àndal dañ lay jàpp. Bu paree nag jant ba génne sawu, imaamul Mahdi yu feeñ. Bu feeñee mooy régler ba andi saa day mel ni yomal xiyaam.
Ndax bépp responsable di nga indi lu leer ci li nga jiite woon. Te leeral boobay am ki kay def xalifatulaay lay tuddit, te mooy imaamul Mahdi, mais turam Muhammad lay doon. Ku ne Mahdi yu mën na nekk te tuddul Muhammad, amul foo ko mën a teg. Ndax addis yëpp yonente dane sama tur yu wattu ismo ismi, dañ koy duppee sama tur, Muhammad lay tudd. Ba pare mu ne sa samaahu bi ismi nabiyukum. Mahdi yu dañu koy tudde seen turu yonente bi, kooku an Alioune Abi Talib la. Kon il faut Muhammad lay tudd moom Mahdi. Bu wootee te tudd ko du moom. Bon saabu ndaw boobu moo indi rey bu bari bii nga xam ne bu fekkee da nga jàngoon addis bi sax ne wérul, mais jëf ji wér na. Bu la nee dafa am màndargam saaba rey bu bari ak crise mondiale, mais bu la addis bi wérul woon, xanaa bon jëf ji wér na la. Rey bu bari bi ñëpp naan nañu dem peine de mort ndax rey bi bari na, rey bi bari na. Ah, dama defe ne bu addis ba wérul woon, nga dem ba gis addis bi nekk jëmm, war ngaa xam ne addis na.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, dem ba nekk jëmm, dafa ne jëmm, ñëpp a ngi gis. Beneen bi crise mondiale bi, kan moo koy weddi?
Kenn.
Ah.
Kenn.
Waaw, léegi loolu Rasul laay wax, ñu mel ni moom du suñu yonent, du suñu njiit. Li mu wax yëpp ñu teg ko di wax ay suñu waxi bopp, di def ay débat suñu waxi bopp. Kenn du mën a yeewu. Nit ñi fekk yeewu ñu xam ne yonent bi wax mu leer, du ñu ragal Yàlla, dañuy gën a ñimeñ Yàlla, kenn du tuub. Gis nga corona bii waxu Yàlla la te fële la jëm, mais taxul kenn tuub. Parce que feebar la woon, rey nay nit, paase na, luñ doon def ci lu bon ñu ngi ci. Du kon nag Yàlla manul yem foofu.
Déedéet.
Ndax li mu indi jariñul, dina indi leneen. Kon saa bi yonente wax ban saa la? Moustapha du waxantu. Nooy fexe bëgg sa àddina dox dong, nga ne naa fàtte fàttal waxu yonent bi.
Est-ce que
Ku bëgg sa àddina dox rek, gëm nga àddina léegi, ay jigéen, ay taax, ay oto, ay alal, bëggatoo leen lu dul di dégg jàmm rek, ba bëggatoo wax waxu Rasulullaay. Loolu rek ci ne. Mais na bi dañ ko war a wóolu. Na bala nga mën a wóolu na bi nag, il faut nga wóolu laaxira, xam ne Yàlla am na, àlaaxira am na, nga door a wóolu yonent ba pare door a dal. Mais boo jàppee àddina di ko dund, bëggoo dara dal la ci, bëgg di bànneexu rek, lu yonent wax mu diis rek nga classé. Bu boobaa nag xeetam bay am mbett dong.
Wallaahi.
Ndax jàpp jant bi bëccëg lay ne de. Te bu ko Yàlla jàppee ñetti guddi lay am du génn. Te malaaka yi nañ wàcc fii di rey nit ñi. Yow ma tasaxaxu samaa ubbi, yow ma tasaxaxu samaa ubbi xamaami wa nusilal malaakatu tansila al mulku yow may seen xaquli Rahmaan. Bés bu ma ubbi asamaan yi, malaaka yi wàcc, keroog ñu xam ne nguru dëgg gi Yàllaa ko moom. Lu waral aaya boobu? Lan moo ko waral? Est-ce que toog nañu segg aaya bi? Boo tax boo gisee ku mu neex woote Mahdi yu ñoo yey, dañu war a wax dëgg bi, ñu xam Mahdi yu dëgg. Doo ko woote te jaaroo ci yoonu Mahdi, su boobaa ñu jàppale xam ne du yow. Lii nag amul. Moo tax léegi ku nekk wax ki kay réglé nag, xam nga li tax ku nekkay wax, dafa am ku koy réglé. Waaw, comme dafa am koy réglé, ku nekkay wax, nañu bàyyi ba kay réglé ñëw, lépp dina dellu ci yoon. Loolu andi ñu tudde que Mahdi yu, seetal tur wi. Mahdi yu mooy kuy jubbanti, te turam ci nit mooy Muhammad, mais service ba moo andi Mahdi yu. Li muy jëf si mooy kiy jubbanti. Lu muy jubbanti?
Li dëngoon.
Ñu ne nag kon laajal yonent bi lan moo waral Mahdi yu ba tey. Yonent bi moo nu mën a giide ci Mahdi, mais du toog ci télé di wax xam-xam ak juróom-ñaari téere yu ma jàngal di ko nattale. Déedéet, du demee noonu. Ndaxte lu yonent bi wax ci Mahdi, mu ne la koy waral, mu ne fal Mahdi yu innama yusqiru fi axiri samaan xurba xiyaama saati inda istidaadi fitnati wa kasratu sulma wa jawra bobtixaadi naas an xidayatillahi wa xilatul xayra fil ardi fa yursiluhu Allah waaye laa rasoola. Yonente bee wax, moom moo mën a wax lu leer, ñu bàyyi werante bi. Nañ dellu ci Moustapha. Nee na Mahdi ki muy doon, ñu ne waaw, mu ne mu ngi feeña fa nga xamee ne fitna ba day miti. Taa bi ku jàmbatul amul, ñéppay jàmbat ne dund bi yëpp seer na, mais li ko sabab xamuñu ko, gouvernement bi lañ koy teg. Xam-xam na wu fi, defe nañ ne gouvernement bi la, te waxu Yàlla nag Rasulullah yi jiitu na suñu juddu, il faut mu am, dara du tee mu am. Wa maa yantiqu anil xawaa In huwa illaa wahyun yuuhaa. Waaye Yàlla it balaa wax xam, bu waxee dara du ko dindi. Seetlul affaire bi, ñëpp ngi jàmbat te xamuñu lan mooy ndey bi. 62 la Mamadou Ngom ne fa mu bari mi première mooy sababi crise mondiale. Crise mondiale booba su paree mooy sabab jàppa jant ba, jàppa jant ba ki waral ñu jàppa jant door a feeñ muy Imaamul Mahdi. 62 ñu dem ba gis kak bët ba wóor na lii la doon wax, mu li yonent wax sànq, ñu dem ba gis kak bët xam ne li Rasulaay doon wax. Mais li waral coow li mooy dañoo demul ci dëgg gi. Moo waral coow li. Bu ñu demul ci dëgg gi coow li jeex. Yonente ne wa kasati sulma wa jawra, ak bare yi bàkkaar ya ak njubadi ga. Xamoo njubadi googu Rasulaay wax ne day bari. Moo indi turu Mahdi yi kiy jubbanti. Seetul wax bi, njubadi gu bari ga moo indi Mahdi yu kiy jubbanti. Kon Mahdi yu balaa am njubadi gi tëj réew mi ba ñëpp xam ne njubadi gi jaaxal nanu, jaaxal na gouvernement, jaaxal na sëriñ, jaaxal na waajur, njubadi gi am. Da ngay jël xale bu ndaw di ko rey pour alal. Nit moo gën alal. Nga jël xale bu tuuti ne da ngay wut alal, xam nga ne waxoo dëgg, seytaane la man. Du dëgg. Dereti nit bu mënee joxe alal, waxoo dëgg, seytaane la man. Ngay jàpp xale yu ndaw, ay jigéen, di leen sacrifier, ñëpp a xam ko, di dagg cër di yóbbu, di jël deret di yóbbu ci bii jamono. Lu yenta waxoon bon jubadi gu tar googa mooy waral Mahdi. Mahdi yu nag manoo jubadi giy door a tar, Mahdi yu ñëw na bu yàgg ba dem. Mais kon luñ doon jànge Mahdi ak ban service la yor? Service am mu ngi door a taxaw, ndax li am nii masul am ci àddina. Kenn masul gis kuy jël liir di rey, di yóbbu deretam, di rey ay jànxa, di yóbbu ay deret, di jëli jànxa, di jéem a seet ci ñoom loo yóbbu, nee na da ngay sabu am alal. Yooyu mooy lan? Jamono boo xam ne da ngay liggéeyloo nit, yori milliard denc ko, di tardeel soldam, te mu yor njaboot, yori way jur, boo may teex daa luye. Lan mooy loolu? Njubadi gi. Jamono boo xam ne xaalis bi dañ koy weccoo léegi defar ko argent de xam nga lan, blanchir de l'argent amul, blanchir maanaam weexal ko te mu doon lu bon amul. Ana ñan ñooy soppi xaalis bi léegi di ko liggéeyaat, di ko toppandoo? Xam nga nuñ koy waxee? Faux billets yi. Animu ñooñu boo amul doole, amoo moyen, mënoo faa dugg. Kon ñu mag ñoo jubadi. Moustapha dooxantu, ñu mag a jubadi, ku mag door a taxaw. Ñu mag ñooy jubadi, ku mag door a taxaw. Imaamul Mahdi taxawagul. Te it na nit ñi def attention. Yàlla indi na feebar di rey comme weñ, surtout ma dëkk yi ñi daan jaay doole, tubaab yi, seen pays yi, surtout ma ñoom. Léegi taxul nit ñi tuub. Mbe lii ñëw nag dina waroog loolu lool. Te mooy gën a mitti, mooy gën a tar. Te ñu ngi mel ni kenn newul si àddina ku jàng. Ba débat yi ñuy def di waxante nit ak nit ak i xalaat, te ñu ko ba dem ci Yàlla ne Rasulaay ne, bàyyi waxi nit ñi. Nit amul dara lu mu xam. Na wax waxi ki xam mooy ki ko bind. Wax ki Yàlla xamal muy ki mu yónni. Te ku amul, bu amul woon kenn du am. Seydina Muhammad. Maa laaji maa moo tax mu naan wa innahu is arada laahu nasatana abbaana min nuurihi nuuru nabil alami. Lii mbir tey mbir bu fekkoon ne yonente amul, kenn du am ci ñun. Moom la Yàlla jële ci leeram, ñun ñëpp ñu door a am. Jant beeg weer ak xalima ak àll beeg ak tout, nee na yonente bee tax. Bu du woon moom dara du am. Seydina Muhammad. Bon, nan la nekk ginnaaw nabi ba faw mooy ne ci kanam. Boo bëggee mu ne ci kanam nag, del wax ne Yàlla nee na, Rasulullaay nee na, ñu xam ne mooy njiit. Mais ay toogi xalaat débat boo gis léegi, Yàlla bokkul, yonent bokkul, ay xalaat rek, benn solution du génn mukk. Même solution sax du am. Imaamul Mahdi solution bi. Amul waxtaan, amul waaraate, amul négociation. Imaamul Mahdi yooyu feeñ fekk li naqari Yàlla ak Rasulullaay, kenn mënu ci tus. Su yoboo nag ñu waaraate, bu yoboo ñu noppi. Looy bëgg a daraja rek tax ngay wax lu amul. Bëgg a daraja taxul ngay dindi wax yonent bi. Déedéet, déedéet. Boo bëggee daraja, ut ko ci nit ñi, ñu jox la nga yenu. Te nga bàyyi fi nag Yàlla, bàyyi fi Rasulullaay nag, bàyyi ñu ñun ñi gëm ñi jariñoo ko. Alquran la allahum yarji'un, nañu tuub.
La Yàlla wax te ñu ko wax. Moo tax débat yi mënatul génn benn résultat, ndax benn xam-xam tagootul ci àddina ñu koy wax. Lii nag sabab na Mamadou Moustapha Ngom woote bés bii muy woote ci Tëngéej, tudde ko maanaam bés bu màgg, mais ngir ku màgg di Seydina Muhammad. Ñu war faa wax nag li nga xamee ne moom la jaam ñi war a dégg. Du waxi benn intérêt personnel. Doo wax sama maam, doo wax sama baay, doo wax man. Yàlla mi bindoon bëggul dégg lu dul mana nga ne Yàlla ne bëggul dégg lu dul sama yonent, naa mooy dernier yonent muy Seydina Muhammad. Su boobaa looloo la Yàlla gërëm. Mais maa fi nekk, lii laa yor, maa man lii, kenn manul, Yàlla dong faalu li maa yurid. Ku mu jiital Moustapha Mouhamadou Lamine, noonu la ko Serigne Touba waxe rek. Moom it Alaaji maa ngi nee na bu doo moom du nu am. Serigne Touba nee na bon bu ko kenn limaalee kee ku am ngëneel, ndax ginnaaw ñu am ngëneel moom moo tax. Kon boo koy limati bu limaaleeg ñoom génn ko ba pare. Wala taxiso Ibnu Abdallah bil fuddala innal kawaakibu yuxfiha sinimaaru. Mahdu yi day ne ni nekk mahdu yi yii, mahdu yi dafa yomb nag. Mahdu yi dafa am yoon, te liñ ci mën a wax rek lañ ci avancé, mais li ci des ku bëgg xam da ngay ñëw ne ma li nga wax fii boo ko teg ma wax la, dinaa la wax loo déggul ci ay kàddu bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee nii, moom wax dëgg Yàlla dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi waaw si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que saa su ne rek heure buñ fi ñuy am i leer ñuy ut si rek dañ koy day gis ni lu muy wax du bokk ak lu kenn di wax, te li muy wax lépp alxuraan la ak hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, comme ngeen ko gisee rek, pour ngeen am jàmm yéen, il faut ngeen dellu ci alxuraan ak hadiis bi, wax Yàlla ak rasulillahi moo leen di dimbali. Mais waxi politique ak waxi sëriñ yi tegul fenn, parce que Yàlla moom mooy wax loo yonent bi, yonent bi moo jottali waxam. Kon lii mooy àdduna, lii moo lay dimbali fii, dimbali la fi ñu jëm. Te li xew nii nag, ku si moytuwul di nga ci dugg. Li xew nii, ku jëlul ku deful attention di nga bokk ci mbugal bi.
Bu
Da ngay réer parce que doo comprendre dara. Da ngay teel a teel di julli di foog te du loolu. Tey mënoon di julli di naan, di julli di sàcc, di julli di fen, di julli di wor. Te loolu dafa fees dal léegi suñu société Même jigéen ñi seen plateau yi def rek, yooyu thèmes yooyu la ñuy waxtaanee, mbon mbon yi am ci kër yi, muy yu sew tolluwaay jamono yi ñoom ma su def fii ci Kifne, yooyu la ñuy waxtaanee toujours, genre thème yooyu.
si suuf si.
Iñaan yi ñi di iñaan ci kër yi, soxorante yi. Te léegi da ngay gis ni rakk mu jël gasoil wala essence taal magam.
Waaw wallaay.
Am na Casamance yàggul dara genre yooyu.
Wallaay.
Massar buun fii tamit am na yu mel noonu.
Waaw wallaay.
Te day da ngay am sa mag mu lay dimbali bàyyi dox guddi, nga mere ko taal ko ci li mu lay dimbalee noonu.
Loolu rek.
Kon Kon mu nekk musiba boo xam te ne am na ci kër yi.
wax dëgg bi.
Li leen di dimbali nag, l'islam bi dong moo leen dimbali. Te damay dégg ñu l'islam moom mooy jikko yi. Kon nañu defaraat jikko yi, ñu moytu fen, jëw, iñaan, ràmbaaj, wor, dañu delluwaat suñu xel yëpp ci doomi Abdallah ji sallallahu alayhi wa sallam. Kon papa, ñu jox la nga tëj tàggoog suñu téléspectateurs yi.
Waaw, li ñuy tàggoo rek mooy mission Yàlla la Rasulullah, du bu nit. Ku la woo ku mu mën a doon, delloo la ci Yàlla ak yonent ba ak la mu yor, nga dem sa yoon. Ndax Yàlla nag moo bind di rey te mooy dekkal di àtte. Maliki yow mi diin kenn la muy Yàlla, moom rek fay fay. Ku fa amul ku la fay ku dul moom nag, booy boo topp ndigalam. Te it moo ne woon ma maa xalaqtul jinni wal insa illaa liya'buduuni. Moo bind nee na jinne ak nit maa leen bind waaye ngir jaamu ma. Jaamu mooy def ndigal bàyyi tere. Ma defe ne Yàllaa ko wax. Benn bi yonente na innama bu istu li utammima makaarimul axlaaq. Dañ ma yónni ngir ma mottali jikko yu baax yi. Muy li nga wax léegi. Jikko yu baax yi muy mottali, ku fi jaaroon yor jikko bu baax, ki leen di complet mooy yonent bi. Mu doon borom jikko bu dootul dañ. Yàlla ne laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarjullaha wa yawmal aaxir wa sakara llaha kasira. Yàlla giñ ne yonentaay royu waaye ku gëm, boo gëmee kuy sa royu waay, man nga woote diine li yonente doon def defoo ko, dafa mën a ne diine bi àddina yem te boo dee dem safara nag. Diine boo woote te defoo li yonente doon def, alxuraan nee na ne woo ci diine te boo dee safara nga jëm. Man yusaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahul hudaa wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Mu nekk oroog yonent bi ci lii ma wàcc ci moom, nga oroog moom ci loolu ma ko yónni jox ko. Nee na dinaa la bàyyi ca la nga ne yow sa nga ne maa la cay bàyyi man Yàlla, mais nag dinaa la yóbbu safara de, te sa mujjit day ñaaw.
Mujj gu ñaaw ngay am te safara nga jëm. Mooy ku aroog Seydina Muhammad. Kon kan moo am droit di woote diine bu teguwul ci Yàlla ne yonente nee na nag ba nit yi topp ko, bokk na ci meru Yàlla bi. Doone Yàlla, doone yonent, nit yi nit topp la. Moo waral meru Yàlla bi gën a ngand ci li Yàlla réglé suba ci Imaamul Mahdi yu ak wàcc Isaa Ibnu Mariama ñu daje ca Saam. Bu boobaa bokk na ci li gën a merloo Yàlla lii ma la wax. Ndax yenn yi sax yu sew la, waaye fexe ba dox diggante jaam ñi ak Yàlla, doo leen tegtal Yàlla, doo leen tegtal Rasulullaay, bokk na ci li gën a merloo Yàlla. Moo tax Yàlla yi envoyé nitam koo xam ne du ne jàng naa ci diwu, du ne diwoo ma jur, du ne diwu nangam. Yàlla mooy koy indi jëf loo ko jëfam, looloy Mahdi. Mu teg jëf jë nag ci jëfi yonent bi ba pare, yonent bi sëriñam nag. Bu boobaa nag am na gidde de, Rasulullaay giddam, ndax kenn dootul jiitu yonent bi. Ah, Mahdi bu yonent jiituwul du Mahdi. Te Mahdi itam yonent lay samp, moom lay wane, moom lay liggéeyal, te dina leer ci ñëpp. Loolay Mahdi. Mahdi du nekk Rasulullaay, mënu ne. Moustapha du juddu ñaar yoon. Moustapha inda maqaamal xurbi kenn la fa woon. Bi mu demee ba suñ maam Aadama di jur, 20 ëmb la ëmb, benn moo ci doonul seex. Lu tax ma Alaaji Maag sax dimbali na la ca, nee na li tax siisa doonul seex mooy leeru Seydina Muhammad fa la tàbbee, moo tax siisa doonul seex. Mu dem a dem ba war a gën a àddina ba papaam ci bo Abdallahi masul yor benn soxna, yaayam masul am benn bërëm kër, yonente juddu amul rakk, amul mag. Kon ku ne day juddoo fenn, waxoo dëgg te lu ñaaw nga wax. Moustapha du juddu ñaar yoon. Moustapha yi jiite te mooy waral Mahdi, te bu ñëwee Mahdi yu Moustapha lay déglu, koo koy Mahdi yu jawrinam la mu jaddit yëpp jawrin yo sollaay lañu, mais aaxiru mu jaddit mooy Imaamul Mahdi yu. Moo tax mu siiw, mooy mujje si mu jaddit ya. Moo tax yonent bi na xurba xiyaama saa mu ngi feeña fu jigéen yowmal xiyaam, ndax bu amee liy des seekal biy des àddina jeex ci foofa lay yeme. Moo tax gannaaw Mahdi yu, gannaaw Isaa, liy des ci àddina jeex du bari. Te boo jàngee di nga gis lii ma la wax. Danañ buñ jàppee jant bi mook àddina jeex 120 at, maa ngi ko jàng ci sara alquran man 120 at lay doon. Am na ko ne noonu lay demee moom ci xam-xamam. Bon, moo tax Mahdi mujje ca mu jaddit ya, moo tax mu siiw. Mais du yonent, mais dina yor doole yonent nag. Ngëneel bu magit la yor, ndax liggéey ba la muy liggéey la ko Yàlla sant sanaka dara jaare, ndax mooy kii mujj liggéeyal Moustapha. Liggéey bu ñëppay teg bët, amul waxtaan, amul nañu diisoo, déedéet, du am waxtaan, du am diisoo. Kenn du ko mënal dara. Te il faut mu yilif penku ba saw, il faut mu yor jaaru, il faut ñu wàccal ko jaasi, bu réglé bi paree jaasi bi dellu, il faut mu am yet, yetu Moussa alayhi salaam. Bon, yi bu ko yorul yi matériel, yonent doon giddam, yiliful àddina kulluhum du Mahdi yu. Ndax yonent bi moo ne yamliku dunya sarxaxaa wa xarbaxaa. Mahdi yu de yilif àddina penku ya ba saw ya. Te yam la ul arda xistan wa adala kama malaati sulman wa jawra. Day feesal suuf si mandoom njub ni muy fekke mu feese ci bàkkaar ak njubadi. Kooko Imaamul Mahdi. Yow nag manoo ñëw te loolu amul. Mahdi il faut lii am. Yonent bi ko wax, il faut mu am. Moustapha du moroomi kenn. Suñu nee yonent bi nag nga naan da ngay teg ay science ak i xalaat, yow da nga weddiwaat Yàlla. Da la wóor ne da nga weddiwaat Yàlla. Yonent bi wax addis yi, yam la ul ard am na fu mu ne yam la u dunya, day feesal àddina mandoog njub ni muy fekk mu fees ak bàkkaar ak i njubadi. Dina feesal suuf sax mandoog njub ni muy feexe mu feese bàkkaar ak yow. Maadi yu min nii ak la jabxati ahnaal anfu yam la ul arda xistan wa adala kama mal ati sulma wa jawra. Addisu Rasulullah Seydina Muhammad loolu la wax. Benn bi mu gën ko leeral ne yam li ko dunyaa sax mooy yilif àddina sarxaxaa wa xarbaxaa. Manoo doon Mahdi te li amul, manul ne. Kon bu ñu yàkkamti wut daraja nag, jaral na nit woote Yàlla, wut daraja am na ku woote yonent, wut daraja am na ku ne mooy Mahdi. Du demee nii noo koy dénoncé, du demee nii. Ku mu dese nag loo xam ne danga ko bëgg a xam, ñëwal ba ci man, nga ne ma li nga wax taxaw ma ko, laa bëgg nga leeral ma ko, ma wax loolu leer. Du ma la wax ne xaaral ma dem ñëw bu soobee Yàlla. Loolu nag Laa doon tëje pour na nit ñi dellu ci Yàlla. Nañu dellu ci Yàlla. Yàlla moo ne laalu xub yar joxoon, dellu leen balaa ñaaw. Nañu dellu ci Yàlla. Dellu ci Yàlla mooy bàyyi yi mu tere, moo ko tere du nit. Def li mu digle, moo ko digle du nit. Te ni mu la bind la am sañ-sañ digal la mbaa mu tere la. Yàllaa la bind. Ku la bind ah xol xol atte ala linsaana kii nu mu dëhri lam yàkkun sa an maskura. Laa jël ma nit am na jamono du dara ba ñu koy woo. Bu juddoo 50 40 fu mu ko fekk moom, bu juddoo 60 ana 50 fu mu ko fekk moom. Yàlla nee na boo juddoo bay amu tur ñu lay woo man la, dama am droit digle ma tere, maa bind maa moom, kenn fekkuma ci. Ku mu jiital Muhammadul Mustafa. Suñu bëggee jàmm nañu dellu ci Yàlla, bàyyi affaire intérêt personnel yi, wut daraja, wut alal, wut koom-koom, dunda bekken. Loolu mënoo wax dëgg, mënul nekk. Loolu lañ doon wax, moo indi suñu wax. Te it Yàlla na Yàlla jàpp ci liy jotale kàddu Yàlla ak Rasulullaay mu gën a siiw. Dëgg moom kenn mënu ci dara, ci kaw la jëm. Waaw, day doxe ndànk nag, mais ca kaw la jëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Amiin, amiin. Jërëjëf papa, jërëjëf, jërëjëf. Kon mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Amin.